وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور.
Auzu billahi sami alim mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ni seetaan, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaar, di jiital ci nuyu bi ziyaar bi Sëriñ Tuubaa si Muhammadul Muntaxa Mbàkke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naka noonu lañuy ñaanal Sëriñ Modou Habib mi nga xamante ne moo toog toogaayub xalifa Sëriñ Abdoulahi borom dër bi, di ko ñaanal jëwriñu Sëriñ Abdoulahi, di ko ñaanal sunu buntu ci këram muy Sëriñ Soxna Moomi Mbàkke, di ko ñaanal gudd fan ànd ak yaram ak wér gu yaram. Mbokk yi, boo leen gisee jotaay bi, xam ne ñu ngi toog ak jëwriñ ñi nga xamante ni mooy jëwriñu Sëriñ Alsaan Mané, toog ak Sëriñ Ibrahima Menn mi nga xamante ni mooy jëwriñu conservatoire, Sëriñ Abdou Sëriñ Massamba Lo mi nga xamante ni itam mooy jëwriñu kuréelu daara Tasawudu Sixaar. Ñuy waajal bis bu màgg muy journée culturelle boo xamante ni dañ ci yeesal mboolem jumtukaay liggéey yi nga xamante ni moo nekk ci daara Tasawudu Sixaar. Xam naa day jël kàddu gi jébbal ko Sëriñ Ibrahima Menn mi nga xamante ni moo jiite conservatoire daara ji, feesal liggéey bi nga xamante ni moom la nam amal ngir liggéeyalu ko Serigne Touba ci daara Tasawudu.
Rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaaraat mbokk taalibe yëpp, di siyaar mbokk jullit yëpp, rawatina mbokk daara yi Tasawudu Sixaar, di rafetlu bu baax jotaay bi. Ni ko Sëriñ Baye waxee rek, daara ji day amal bis boo xamante ne journée culturelle la, boo xamante ne daanaka mun nañu wax ni dañ siy dundalaat mboolem seen luy wàllum diglay sëñ bi, ni ñu ko bëggee, ni mu ko diglewee si yoonu murit. Ndax gis nañ ni daara ji muy sosu si jamono yi nga xamante ne mooy atum 1993. Loolu yëpp si ndigalu sëñ Modou Habib Mbacke, yal na suñu borom guddal fan wi, wéral cër yi, ñu ànd ak moom liggéey bi it tamit daje seeg ngërëmal sëñ bi. Daanaka ba mu ñu ko joxee ba léegi, mun nañu wax ni daara ji jéggi na ay jamono ak ay bërëb yoo xamante ne li ñu bëgg sos nii daf fee amul woon. Bis boobu nag di bis boo xamante ne dañ siy amal mboolem seen li nga xamante ne préparé nañ ko si wàllum culturel, muy wàllum jàngum alxuraan, jàngum xasida, déroulé programme bi nga xamante ne daara ji moom lay tàmbale, muy jàngub xam-xam, muy lu yees ci biir daara ji, ak jàngub alxuraan, muy tamit lu yees loo xamante ne dañ koo bëgg tijji, muy daara boo xamante ne dañ siy liggéeyal sëñ bi. Ndax gis nañ ni yàgg na see soññe lu jëm si wàllum xam-xam, si wàllum alxuraan, lu yitteloon la sëñ bi. Ñu bëgg jëmale suñu liggéey foofu rek ngir daje fa ak ngërëmam. Xam naa ngir bañ a guddal, ñu daal di koy yemale foofu, ngir am na beneen wàll boo xamante ne tamit laataa ñu koy fàtte sax, mooy wàll bi nga xamante ne dañ siy amal jàngal boo xamante ne day jëm si mboolem seen fànnum jàng yi nga xamante ne day jàngale lépp loo xamante ne day jokk si wàllum àdduna bi, muy wàllub école, wàllub université ak formation gi, yenn métiers yi nga xamante ne danañ ko yittewoo. Loolu yëpp ñu bëgg ko amal si daara ji. Bis boobu di bis bi nga xamante ne nag, incha allahu rabbi, fas yéene nañ see ànd ak mbooleem seen daara ji yëpp, bàyyiwuñu kenn, ak mbooleem seen mbokk jullit yëpp it tamit, ngir wooteeb lislaam la, wooteeb sëriñ bi la. Jërë ngeen jëf.
Mbokk taalibe di siyaaraat bu wér, di siyaar tamit képp ki nga xamante ne mu ngi ci daara Tasawudu Sixaar te di fi yëngu. Xanaa rek dañ doon yaatal li nga xamante ne moo jëm si programme bi nga xamante ne bëggoon ko tàmbali incha allah ci 16h. 16h nag ba 17h dinañ amal jàngum alxuraan ak durus. Bu 17h tàmbalee ba ñu julli tàkkusaan ba pare, dinañ def prestation kuréel. Bu ñu defee prestation kuréel yi ba pare, ñu présenté programme bi nga xamante ne commission culturelle ak comité scientifique u daara Tasawudu Sixaar Touba HLM 5 ñoom tëral nañ ko. Buñ ko defee ba pare, dinañ def conférence sur le Saint Coran ak majalis. Buñ ci jugee nag, ñu jox témoignage ñi nga xamante ne ay anciens membres daara ji lañ, ñi nga xamante ne ñoom depuis 1993 ñoom bokkoon nañ ci ñi nga xam délégation bi nga xamante ne demoon nañ Sëñ Modou Habib ngir jëli tur bi nga xam ne mooy Tasawudu Sixaar. Bu ñu jugee nag si loolu, dinañ def assemblée générale boo xamante ne si conservatoire la jëm, boo xamante ne day tënk daara ji yëpp ak lépp loo xamante ne ci jàngum kuréel la. Buñ cey tëjee nag, ñu def Ñu tëjee ko ak ñi nga xamante ne ñooy inscrire. Dañoo bëgg defaat journée bi nga xamante ne ci journée bi tamit da ciy bokk, journée réouverture la. Dañuy ubbaat porte daara ji ci képp ki nga xamante ne yaa ngi ci gox gi wala ci gox goxaat gi te liggéey Taw Sixaar neex la, ñu la ciy ubbil bunt.
Mboolem seen membre yi nga xamante ne ñu ngi ci daara ji ak soppe yi ak mboolem ñi nga xamante ne bëgg noo ànd ak waa daara ji liggéeyal Serigne Touba ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ sumb fii ci Touba HLM. Di santaat bu baax, di gërëmaat, di ñaan la Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal Serigne Modou Habib Mbacké mi nga xamante ni moo taawu liggéey bii, wax dëgg Yàlla, ak soxna moomi Mbacké. Kon ñi ngi jaajëfalaat ñëpp, di saraat, di ziyaaraat ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.